Asalaamaaleykum waa Linguère Official, maa ngi leen di ziare, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Tey nag liñ leen indiloon si based on si comme question yi nga xam ne moom la ñu laaj, lan mooy weexal bëñ, parce que gis nañ fi ay produits yu ñuy joxe yu bëri, mais am na si ñoo xam ne dañoo xaw a sceptique, mooy xaw a ragal tuuti si li ñuy jëfandikoo, ndaxte bu dindee émail bi nekk si sa siiñ yi, boo reewee dootul amati brillant boobu mu war a am. So donc li ñu leen indil tey jii nii moo gën a noppale te am na seen kër, du ngeen si fay xaalis bëri. Lii nii dëgg la, produit bu jógee Amérique la, mais teewul am nañ ko fii nii, mooy bicarbonate la nañ koy wax. Te am na si ay supermarket tey jii nii yoo xam ne bëggu ñoo wax seeni tur, nañ leen ñu ñëw si sponsorisé ñu wan leen seeni produit. Mais bicarbonate ngeen soxla ak lingom. Bicarbonate ak lingom, bu ngeen ko jëlee boole ko combinaison comme nii. Bicarbonate bi ngeen di jël, dagg seen lingom, di ngeen gis effet bi muy def. Boo ko ci sottee ni, gis ngeen ni muy fuure nii nag lay fuure ci seen bëñ yi. Ngeen koy def nag ba mu nekk genre paste. Ngeen ko dajalee ni lingom bi ñu yore moom dafa fresh, donc amul jus bu bari. Ngeen ko jëlee ba mu def ni genre paste, ba mu def genre pâte, ni ngeen koy jëlee, ngeen appliquer ko ci seen bëñ. Bu ngeen ko appliquer seen bëñ ak seen brosse, ngeen brosse ko ci. Lii nag da ngeen koy def constamment, mu ngeen jël weeru lëmb, chaque jour ngeen def ko ci. Ngeen commencé photo seen bopp premier jour balaa ngeen koy appliquer, ni seen bëñ yi mel, ba fii ak un mois, 30 jours, ngeen gis différence bi muy am. Mooy lii di café, lii nga xam ne mooy lépp lekk boo xam ne dañ koy lekk te muy des ci suñu bëñ yi, ci diggante bëñ yi, surtout foofu la feebar di gën a am, mooy wàllum gum disease. Niñ koy faral di dégg bëri na, dem ci docteur bi am métitu bëñ. Métitu bëñ tamit am nañ ci solution boo xam ne moo gën a gaaw sax lépp. Te lépp nag ci commencement bi nag ci la ci ngay mën a moytoo yu bëri, mooy soin des soins ni ngay soigner say bëñ. Donc bu ngeen jëlee lingom bii nii ak bicarbonate bi, bicarbonate moom bëri na njëriñ. Boo xoolee tey jii nii, muy weexal sa kër, muy wàññi xet ci sa frigidaire. Bu fekkee dafa am ay kon ñun légumes yi ñuy dugal, bu ñu bëggee éliminer odeur bi si nekk, bicarbonate ngeen di jël, dajji ko, dugal ko ci biir. Da ngeen di gis affaire bi day aspirer odeur yi pendant 2 semaines, ngeen changé waat ko. Léegi bu ngeen defee seen paste, gis ngeen affaire bi ni mu teguwee nii. Bu ngeen si defee lingom bi, day fuur, mi ngi nii. So bicarbonate, lingom rek ngeen soxla pour weexal seen bëñ yi. Au fur et à mesure ngeen koy def, di ngeen si gis différence, te dina wàññi mettitu bëñ, te du dindi émail bi nga xam ne moo nekk si seen bëñ yi, parce que bëñ dafa am émail bu ko lal, te émail boobu noonu bu xasee ba commencé dañ rek, c'est fini. Jërë ngeen jëf si seen taxawaay si Daaray Linguère, si seen support ak support bi ngeen xam ne support ngeen ko xale génie Awa si vidéo yu mu présenté. Mais ñu ngi leen di ñaan also ngeen bàyyi di télécharger vidéo yi, di ko yóbbu ay Facebook, di ko partager, di ko siiwal, parce que mieux vaut ngeen seetaan ko YouTube, mu ngeen supporter ko. Et merci si ñaan yi. Yal na Yàlla nangu ñaan, Yàlla mi nga xam ne moom mooy sàmm nit ñi. Te Sénégal ñun dañ fee nekk pour jàppale leen, pas pour xañ leen. So donc nañ bàyyi xel bu baax si suñuy commentaire rek, li ñuy wax ak niñ koy defee, ndaxte lépp loo gis rek, boo si mënta jëlee lu baax, bu si wax lu ñaaw. Jërë ngeen jëf si seen taxawaay. Asalaamaaleykum waa Linguère Official, maa ngi leen di ziare, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Tey nag liñ leen indiloon si based on si comme question yi nga xam ne moom la ñu laaj, lan mooy weexal bëñ, parce que gis nañ fi ay produits yu ñuy joxe yu bëri, mais am na si ñoo xam ne dañoo xaw a sceptique, mooy xaw a ragal tuuti si li ñuy jëfandikoo, ndaxte bu dindee émail bi nekk si sa siiñ yi, boo reewee dootul amati brillant boobu mu war a am. So donc li ñu leen indil tey jii nii moo gën a noppale, te am na seen kër, du ngeen si fay xaalis bëri. Lii nii Dëgg la, produit bu jógee Amérique la, mais teewul am nañ ko fii nii, mooy bicarbonate la nañ koy wax. Te am na si ay supermarket tey jii nii yoo xam ne bëggu ñoo wax seeni tur, nañ leen ñu ñëw si sponsorisé ñu wan leen seeni produit. Mais bicarbonate ngeen soxla ak lingom. Bicarbonate ak lingom, bu ngeen ko jëlee boole ko combinaison comme nii. Bicarbonate bi ngeen di jël, dagg seen lingom, di ngeen gis effet bi muy def. Boo ko ci sottee ni, gis ngeen ni muy fuure nii nag lay fuure ci seen bëñ yi. Ngeen koy def nag ba mu nekk genre paste. Ngeen ko dajalee ni, lingom bi ñu yore moom dafa fresh, donc amul jus bu bari. Ngeen ko jëlee ba mu def ni genre paste, ba mu def genre pâte, ni ngeen koy jëlee ngeen appliquer ko ci seen bëñ. Bu ngeen ko appliquer seen bëñ ak seen brosse, ngeen brosse ko ci. Lii nag da ngeen koy def constamment, mun ngeen jël weeru lëmb chaque jour ngeen def ko ci. Ngeen commencé photo seen bopp premier jour balaa ngeen koy appliquer ni seen bëñ yi mel, ba fii ak un mois 30 jours ngeen gis différence bi muy am. Mooy lii di café, lii nga xam ne mooy lépp lekk boo xam ne dañ koy lekk te muy des ci suñu bëñ yi, ci diggante bëñ yi, surtout foofu la feebar di gën a am. Mooy wàllum gum disease liñ koy faral di dégg bëri na, dem ci docteur bi am métitu bëñ. Métitu bëñ tamit am nañ ci solution boo xam ne moo gën a gaaw sax lépp. Te lépp nag ci commencement bi nag ci la ci ngay mën a moytoo yu bëri, mooy soin des soins ni ngay soigner say bëñ. Donc bu ngeen jëlee lingom bii nii ak bicarbonate bi, bicarbonate moom bëri na njëriñ. Boo xoolee tey jii nii muy weexal sa kër, muy wàññi xet ci sa frigidaire bu fekkee dafa am ay kon ñun légumes yi ñuy dugal, bu ñu bëggee éliminer odeur bi si nekk, bicarbonate ngeen di jël dajji ko dugal ko ci biir. Da ngeen di gis affaire bi day aspirer odeur yi pendant 2 semaines, ngeen changé waat ko. Léegi bu ngeen defee seen paste, gis ngeen affaire bi ni mu teguwee nii. Bu ngeen si defee lingom bi day fuur, mi ngi nii. So bicarbonate, lingom rek ngeen soxla pour weexal seen bëñ yi. Au fur et à mesure ngeen koy def, di ngeen si gis différence, te dina wàññi mettitu bëñ, te du dindi émail bi nga xam ne moo nekk si seen bëñ yi, parce que bëñ dafa am émail bu ko lal, te émail boobu noonu bu xasee ba commencé dañ rek, c'est fini. Jërë ngeen jëf si seen taxawaay si Daaray Linguère, si seen support ak support bi ngeen xam ne support ngeen ko xale génie Awa si vidéo yu mu présenté. Mais ñu ngi leen di ñaan also ngeen bàyyi di télécharger vidéo yi di ko yóbbu ay Facebook, di ko partager, di ko siiwal, parce que mieux vaut ngeen seetaan ko YouTube, mu ngeen supporter ko. Et merci si ñaan yi, yal na Yàlla nangu ñaan, Yàlla mi nga xam ne moom mooy sàmm nit ñi. Te Sénégal ñun dañ fee nekk pour jàppale leen, pas pour xañ leen. So donc dañ bàyyi xel bu baax si suñuy commentaire rek, li ñuy wax ak niñ koy defee, ndaxte lépp loo gis rek boo si mënta jëlee lu baax, bu si wax lu ñaaw. Jërë ngeen jëf si seen taxawaay.